Jaa ngeen jëf gars yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Ñu jàkkaarloo ak Moustapha Mbaye, le grand patriote, fas yéene waxtaan ci actualité politique sénégalaise bi comme on a l'habitude de le faire. Moustapha, ñu ngi lay nuyu.
Alaaji As, maa ngi siyaar, di siyaar képp ku nar a seetaan vidéo bi.
Ñu ngi lay béggee bu baax a baax waaye. Mais gars yi gëj nañ la dégg ah.
Waaw, c'est vrai, xam nga parfois moom jot bi da ngay waaru quoi.
Jot du am quoi.
Jot du am.
Mais bonne et heureuse année.
Waaw, bonne année à toi, bonne année à tous les Sénégalais et Sénégalaises. Di ñaan Yàlla jàmm, Yàlla na at bi doon atu jàmm daal.
Allahumma amin.
Amiin yaa rabbi.
Mais ñu waxtaan ci lu gën a fës ci actualité bi, muy l'arrestation de Pape Alé Niang. Njëkkoon nañ ko arrêté, may ko liberté provisoire, après jàppaat ko, mais son cas est critique, mu ngi ci benn état bu inquiétant. Ba instant bi sax ma nga ca hôpital principal. Noo ko gisee yow ak grève de la faim bi muy def quoi?
Bon, Pape Alé, avant tout di ko ñaanal Yàlla, nattu bi ko Yàlla teg, Yàlla na ko Yàlla teggil, parce que yombul. Waaye nag di wax ak moom, te j'espère que Yàlla na vidéo bi continuer ba yegg ci moom, ba moom ci boppam mu dégg ko, wala ñi ko jege dégg ko, parce que li mu ko bëgg wax mooy mu xam ne maanaam grève de la faim, ñaanuma si Yàlla, ñaanuma ko Yàlla, mais tey jii maara day taali bu ci musiba toppee, day doy waar, te ñun ay jullit leen, te damay ragal ñu àtte ko àtte xaru. Xam nga, te côté boobu day doy waar trop quoi. Xam nga foofu dootoo mënati revenir en arrière, parce que dafa tey amoon benn boroom xam-xam bu ma doon déglu, mu doon expliquer, di rappeler histoire, doon wax naan dafa am benn ñàngal. Ñàngal mooy xare boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam demul, dafa yónnee rek. Donc ñoom bi ñu demee si guerre boobu, saxaaba yi bi ñu demee, am si benn saxaaba boo xamante ne da si amoon blessure yu metti quoi. Xam nga, moom daanaka jàmbaar la woon si xare bi sax, mais après da si jëlee ay blessures yoo xamante ne dafa metti woon trop. Moom si boppam, moom saxaaba bi si boppam mujj jekkali boppam. Bi gaa yi yeggee nettali yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: "Ah, waa ji de moom, xam nga, dafa blessé ba xam nga amatul woon yaakaar ci moom, mu moom moo jekkali boppam quoi pour jaaree fa faatu." Yonent bi ne waru woon def loolu, ku def loolu da lay àtte ku xaru. Xam nga, tey xaru li si Yàlla wax, ñun ñëpp xam nañ ko. Donc di ko wax na rek Pape Alé que mu bàyyi xel loolu quoi. Ñun ñëpp xam nañ ne si dëggam la nekk. Ñun ñëpp xam nañ ne dañ ko tooñ. Am te en plus moom na xam ne li muy def nii dëgg la, Sénégal jar na ko. Mais nag du ma ko nekkul sax man maa koy jàngal stratégie bu mu war a xeexee. Parce que waaw, Pape Alé moo ma sut niveau trop. Mais daal li ma si mën ci wax daal ba mën ci wax mooy mu xam ne maanaam nit boo xamante ne yow sa torox tànge la bëgg, wala nga dee sax déranger wu ko, nit boobu booy def grève de la faim du la faale. Donc na jéem a xoolaat nu muy maanaam nu muy doxalee affaire yi quoi, te mu sóoraale njabootam, sóoraale ay doomam. Xam nga, te ñun wax dëgg fa neex Yàlla, Pape Alé référence la si ñun. Parce que lu kenn loo xamante ne ñi ñu ngi koy ngun-nguni ci suuf, wala ñi nga xamante ne ñi ngi leen doon corrompre ñuy nangu, moom yooyu yëpp def nañ ko, ils n'ont pas réussi corrompre ko. Pape Alé, li gars yi du di ngun-nguni ci suuf, bu ko waree wax ci kaw da koy wax ci kaw. Xam nga, c'est un vrai patriote ku bëgg Sénégal la. Donc ñun bëgg neen instant bi nga xamante ne nguur gii nii fi nekk, te ñun ñëpp di wax ne nguur gi baaxul, instant bi ñu fiy jugee ñuy andi leneen lu bees, changement di am, damay yéene ay genre Pape Alé fekkee ko. Parce que da ci bay waaram. Donc xam nga lii mu nekk nii daal, si li mu ko ndara jëmee, amuñu si yaakaar ne si lu baax lay mujj quoi. Donc na déglu ñi nga xamante ne ñi ngi koy ñaan ñëpp pour mu bàyyi. Xam nga, moo nekk si dëgg, ñëpp ànd nañ ak moom, mais yoon bii mu koy xeexee nii, maare day taal, bu si musiba amee rek day doy waar.
Est-ce que am na beneen méthode bu mu mën a xeexee bu dul bii? Parce que moom dafa jàpp ne comme Macky Sall moo ko jàppalu arbitrairement ngir bëgg mu noppi rek te tegu ko ci yoon. Léegi te moom amul beneen pexe bu mu xeexee bu dul grève de la faim. Moo tax mu entamé grève de la faim, parce que bi mu ko njëkkee def, Bàyyi woon nañ ko.
Waaw, mais xam nga ki nga xamante ne nii yow xam ne sa cas critique na. Xam nga sa état de santé maytu la ngay nekk si violon beeg yooyu noonu, teewul yoonam newu ci. Maanaam kooku mooy li ma wax sànq rek, boo doon dee fii du la faale. Il est temps mu changer. Gëmuma ne stratégie bii rek moom moo am, parce que du moom kese leen fa tëj. Am na ñeneen ak ñeneen ñoo xam dañ leen tëj te li leen tëj teguñu ko si yoon. Du si Ak ñoo bëri.
Comme ñoom Cheikh Omar Diagne ak yooyu.
Teguñu ko si benn yoon. Donc Pape Alé daal, non, di ko ñaan rek que ne mu xam ne Sénégal da ko soxla, te yoon bii mu jël nii di ko xeexee, Yàlla bu si musiba tegu daal.
Yow, pour yow, nan la nar a nan la war a xeexee?
Non, na jéem a xool beneen stratégie na xoola, même bu fekkente ne dafa war a toog penam sax. Te xam nga, bon, foofu moom Sénégalais yi tamit dañoo passif trop. Mais Pape Alé, comme ni ma wax, moo ko ñeneen nit leen fa jàppandoo jàpp boo xamante ne teguñu ko si yoon. Ñooñu ñi ngi jéem a tëdd seen pen. Même bu fekkente ne dafa war a tëdd penam, mu tëdd penam sax moo gën yoon bi mu jël, parce que yoon bi mu jël nii, ñaanu ma ko Yàlla wey, Yàlla bu si musiba topp, parce que yoon bii moom saa waay da ngay ree ba tas quoi. Xam nga, donc daal na jéem a lekk perfusion yooyu ñu koy samp, na bàyyi ñu samp ko perfusion yi, mu jéem a lekk, xam nga, jéem a jëlaat ay force, toog réfléchir, ñu xool ban beneen chemin la war a mën a jël pour xeex li muy xeex, mais pas fii, parce que sac bu deful dara du taxaw. Te xam nga problème bi mooy c'est que xam nga di wax yenn mooy sax dafa xaw a doy waar, mais maara de taal tey jii nii lii bu si musiba toppoon mu jóge fi. Gars yi dinañ ko fi jooy, kaas ko fi, def ay marche, ay statut, lu ne ñu dugg ci. Dañuy demaat beneen événement mooy amaat, nit ñi commencé xaw a fàtte. Est-ce que la parce que ku si mel ni Imam Ndaw dem na, nit ñi jooyu nañ ko si, kaas nañ ko fi, teewul parfois gars yi dañuy dugg si yeneen actualité. Xam nga, donc te demu Imam Ndaw sax, bon, nu Imam Ndaw demee nii sax moo si la xel di gën a dal que Pape Alé bu demee genre ci dem bii mu dem. Parce que xam nga rek mooy li mu la doon wax, ay jullit leen te am na genre demin yoo xamante ni nii mieux vaut éviter ko. Donc daal xaw ma bande, mais stratégie bii moom jàpp ma ne mooy bi gën quoi. C'est pas par rapport ak Macky Sall, c'est pas par rapport ak Pape Alé moo am dëgg wala amul dëgg, mais par rapport ak suñu diine, man foofu laay wax ak moom.
Wala taqtulu anfusakum.
Voilà, par rapport ak suñu diine ak li ñu Yàlla wax, yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal ñu ko. Donc na def attention côté boobu quoi.
Moytu daal.
Waaw, na moytu.
Yow daal da nga jàpp ne daal lii Yàlla tere bu ci dara amee, ñaanuñu ko Yàlla.
Yàlla na si jàmm rek xew. Waaw, Yàlla na si jàmm rek xew quoi, mais na moytu loolu quoi, parce que xam nga rek après day doy waar.
Te jàppoo tamit ne bon, moom li tax sax mu gën a war a mën a alimenté wu toog ci kaso ga dund ko comme ay moromam, ñëpp xam nañ ne injustice la ñuy dund. Est-ce que moom mënul def ci bopp bi tamit ne mbir mi léegi mu jeex, parce que Macky Sall li ko fi desee bëriwul, bëgg na troisième mandat te gëm naa ne Sénégalais dinañ jàmmaarloog moom. Est-ce que loolu tamit warul tax mu gën a toog, xam nga, lekk naan, xam ne moom du fa yàgg daal?
Waaw, loolu tamit beneen source de motivation la bu war a tax mu xam ne maanaam kaso boobu du fa yàgg quoi. Du fa yàgg. Kenn yéenewu ko, buñ sañoon tey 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 mu génn fanaan si ay njabootam, retrouver santem, xam nga, ñu retrouver Pape Alé bi ñu xamoon, parce que ñun on a besoin de lui. Xam nga, mais na si jàpp quoi.
Mais lan nga foog ne moom moo tax Macky Sall di def lii nii yëpp quoi, di jàpp nit ñi di tëj arbitrairement, ba pare jël ay nitam yoo xam ne dañoo def lu ne weng, ay rapport épinglé leen, ñii di wax ay wax yu garaaw ci télé bi, xam nga, te moom du leen def dara, di leen protéger. Léegi procureur am bi ak ay juges d'instruction yam téye nit ñi di leen jàpp, te ñun ñu jàngul droit sax xam nañ ne jàpp yi c'est illégal. Lan moo tax Macky Sall di def lii?
Non, xam nga nit ak jikkoom.
Waaw.
Macky Sall instant yi li mu bëgg mooy maanaam tiital ñëpp, xupp ñëpp. Xam nga, andi fi genre dictature boo xamante ne ku wax mu tëj, ku xalaat mu tëj, da ngay reetaan sax mu tëj. Xam nga.
Comme Ousmane Diagne.
Waaw, donc xam nga maanaam moom wan nañu boppam ba pare. Te ba mu ñu wanee boppam du tey, c'est que sénégalais yi ñoo mën a xaar rek. Xam nga, di benn bennal, mais Macky Sall wan nañu boppam. Jekku nañ ko fi mars dernier. Mars 2021 bi. Gars yi jekku nañ ko fi ba mu naroon perte nguuram.
Kilifa yi wax, Ousmane Sonko mi ma waraloon affaire yi génn wax, gars yi apaisé, mu profité aussi defaruwaat, xam nga, dem jënd ji ay armes, mel ni ku nekk ci guerre, renforcer waat gendarmerie ak police, xam nga, taxaw di xaar. Instant yi ku ko cukk mu tàkk.
Xeex la bëgg quoi.
Xeex la bëgg.
Comme lu koy français yi di waxee, il cherche la merde. Noonu la koy Waaw.
Expression bàyyi noonu. Xam nga, instant yi moom ku ko cukk mu tàkk. Xam nga, mais nag di ko wax ne rek que li gars yi naan on peut pas arrêter la mer avec ses bras. Gis nga, ful dara mënu ko téye. Population bu taxaw ne bëggatuma, munoo ci dara. Bu la yeboo nga dajale, xoolal armée wu monde bi yëpp ñoo taxaw, munoo ci, mënuloo ci dara. Moom li ko dese mooy quelques weer yi ko fi dese. Mu neex ko day dem, mu nakari ko day dem, munu ci dara. Même bu toogee sax ne jékki-jékki ne bon voilà, defatuma troisième candidature, xam nga, damay bàyyi na ni nanana sax, duñ ko ne gàcce ngaalaama. Xam nga la moo tax? Parce que loolu mooy yoon. Gens yi dégg lu wax? C'est-à-dire man du ma gis benn facteur boo xamante ne dafa jël lettre bi ñëw dugal ko ci sama boîte aux lettres. Xam nga, ma ko naan jërëjëf.
Loolu mooy liggéeyam, loolu moo ko war.
Mooy liggéeyam. Donc Macky, même bu ñu demoon laa la wax ba ci disi ci kanam bi gars yi di def seen candidature, mu ne man du ma kii laa proposé mu nekk candidat wu benn bokk yaakaar sax, du ma ko tàccu. Parce que loolu mooy liy yoon.
Loolu mooy yoon parce que moo nekk ci constitution.
Moo nekk ci constitution bi. Donc moom mu neex ko day dem, mu nakari ko day dem.
Waa léegi bu forcé nag, te est-ce que sénégalais yi pare nañ pour jàmmaarloog moom? Yow gis nga ne sénégalais yi pare nañ pour jàmmaarloog Macky Sall ci troisième candidature?
Xam nga, Macky nekkul koo xamante ne moo fi njëkk forcé. Donc ba Wade forcé, gis na ni Sénégalais yi def. Te bii mooy gën a doy waar bu Wade.
Parce que moom lañ gën a mere.
Voilà, te Wade, mine de rien, am na ñoo xamante ni bëggoon nañ ko. Ñi si taxawoon foofu place de l'Obélisque, xaw ma place de l'Indépendance, di yuuxu ñëpp, ñu si bëri dañoo bëggoon Ablaye Wade. Mais sénégalais moo bëggul injustice. Xam nga, looloo taxoon ñu jàkkaaroog Ablaye Wade. Xam nga, mais Macky nag bosam la moo tax muy gën a doy waar. Parce que Macky li fi am si scandale dafa bëri. Xam nga, làkk doom dóor doom bi dafa bëri. Teg si Macky dafa changer constitution bi. Xam nga, bindaat fii ne nul ne peut exercer plus de deux mandats consécutifs, wax ko, bind ko ci livre. Yaa ngi dégg? Ba pare Macky dafa taxawoon di xeex troisième mandat balaa mu doon falu. Xeex ko. Donc moom Macky moom xaw ma kande, mais moom bu fi taxawee ne troisième mandat mooy def na dëkk bi dóom.
Kaay mooy gën a critique quoi.
Day def dëkk bi dóom.
Te yow am nga yaakaar ne nit ñi pare nañ pour jàmmaarloog moom? Yow loolu yaakaar Am nga yaakaar bi?
Macky si boppam. Macky si boppam.
Waaw.
Lan moo tax sañu ko wax?
Xaadim Samb de nee na ko naka waxal, waxal li nga bëgg a wax.
Xam nga, ce qui est malheureux ak genre nit ñooñu mooy ay yeekatu fitna lañ. Naru ma woon wax ci moom sax, mais dafa am loo xamante ne dafa rafetul ci pénc. Kilifa boo xamante ne yow yaa war a wax nit ñi, wan leen yoon bu baax, xam nga, ne leen aw leen lii, xam nga, fu taal ndara am nga ñëw fay ko, xëpp ci ndox, xam nga, tempéré, xam nga, nekk benn genre modérateur, xam nga, gérer quoi, parce que kilifa nga, mag nga. Mais bu ñu demee ba kilifa di pousser un président à ce que mu wax loo xamante ne day yee fitna si dëkk, man loolu xamatuma ci dara.
Te bu dëkk bi tàkkoon moom ci ñuy njëkk a daw lay bokk nag.
Problème bi mooy ñun gis nañ ne troisième mandat taxoon na 11 personnes décédées si. Dama yaakaar ne moom doomam wala ku ko jege bokkul si 11 personnes yi, parce que ñi nga xamante ne ñoom la seen doom décédé woon si en 2011. Ñooñu xam naa boo leen waxee tey ji bu ñoom ñooñu, yaakaar naa ne bu ñu déggatee nit di wax waxu troisième mandat sax, ils vont poser la question ne est-ce que kii nit la? C'est que gars yi parfois dañuy wax te duñu xalaat. Kilifa bu toll ni moom, naka la mën a waxee loolu? Naka rek la war a mën a waxee loolu? Man du ma dugg si détail yu ay géwél nii la daan mel ak géer ne la daan, man yooyu lijjantuuma ko.
Waaw.
Mais kilifa laa la wax, nit kilifa. Naka la war a mën a, maanaam question de troisième mandat def fi ay mort, te mu leer la ne kii bu ko yëkkati waatee dëkk bi dina yëngatuwaat, te ay du yem si bopp borom. Moom di ko wax, amaana bu coowu troisième mandat bi jibee, Ñaanalum ko ko, mais amaana du si mucc, wala njabootam dina am ñu si dul mucc, parce que ay ay la rek, xam nga. Donc bu ay jibee, kenn xamul fu muy yem. Wolof dafa ne ay du yem si bopp borom.
Mais moom gëm na ne affaire bi du mujj fenn. Xanaa déggoo ci biir message am bi mu naan ko xat du damm. Xat du damm, ça veut dire mooy bal du tàkk, coow du jëb, dara du xew. Loolu lañ koy gëm loo nii ah.
Waaw, mais sauf que moom mooy fi may waxee. Loolu daf fi mës a am, bal tàkk na fi, coow jib na fi, ay moor am na fi. Te mu leer na ne bii tension politique bi fi mu toll, xam nga, bii dafa am genre xaw ma naka, dafa am pré combat. Dafa mel dafa am combat préliminaire.
Préliminaire.
Wala match amical, parce que 2020, 2022 bi li fi xew en mars. Loolu dafa mel ni match amical la woon.
Ça s'annonce quoi.
Voilà, léegi tension bi fi mu toll nii. Da ngay xool suñu assemblée bi nu mu mel. Xam nga dëkk bi, tension bi fi mu toll. Saa waay, loolu wax loo xamante ni day yee fitna, warul mag, warul sax ndaw.
Waaw.
Asamal ak mag. Ñaaw na trop.
Léegi ñu wax ci Pape Djibril Fall.
Waaw.
Pape Djibril Fall dafa demoon ci manifestation bi nga xamante ni moom la waa société civile bi organisé woon place de la Nation, ex Obélisque. Mu dem, ñu koy yuuxoo. Pape Djibril Fall bi nga xam ne Sénégalais yi dañ ko adulé woon, fonk ko, jox ko cër lool, ñëpp gis seen bopp ci discours am, notamment la jeunesse. Léegi mu dem moom, ginnaaw bu mu duggee ci géopolitique bi ba nekk député. Ñu gis ne daal popularité am xaw na wàcc parce que dem na ñu koy yuuxoo. Ki nga xam ne dañ la doon adulé, tey ñu lay yuuxoo, loolu moom noo ko gisee yow?
Waaw, Pape Djibril, avant tout di ko féliciter le fait que mu nekk député et tout, tracé na chemin ba falu. Waaye di la wax ni Pape Djibril moom, la personne, peut-être moom xam na fi mu bëgg dem, mais dafa mel ni xamul yoon bi mu war a jaar. Mi ngi mel ni tey rek man ma jógee HLM Patte d'Oie, war a dem Sicap Liberté 2, ma tourné rek jaar yoonu Cambérène. Est-ce que xam nga?
Fële ji Pikine.
Dugg banlieue bi. Man dama yaakaar ne Pape Djibril moom dafa mel ni loolu la au fait. Parce que xam nga nit la ngay taxaw daan ko wax si dëgg ak fulla ak fayda. Xam nga, daan xool li soxal askan bi, nga daan ci taxaw di ko wax. Ba askan bi yëpp naw la. Nga xëy askan boobu la nawoon commencé di, xam nga, foo tourné ñu yuuxoo la, di la sànni xeer, ba yow ngay daw nee nga yoo dala doon def tentative D'assassinat.
d'assassinat.
War nga xoolaat sa bopp. Waxuma gars yi ko def am nañ droit def ko de. Non, non, man loolu rafetlu wu ma seen liñ def. Mais Pape Djibril war na si am jàngat. Gis nga, c'est la même chose ak Youssou Ndour. Youssou Ndour en 2011 bi gars yi demee seen affaire marché bi ma doon expliquer léegi, bi lacrymogène yi tàkkee, gars yi sànni ay xeer noonu, policiers yi dàkka ji population bi. Population bi sans ku nekk daw tal sa bopp, gars yi dañoo encadré Youssou Ndour di daw ak moom ba dugal ko ci otom. Yu dafa gaañu woon ci tànk.
Te jamono ji mënatu ko am.
Jamono ji Youssou Ndour dem ba mars 2021 bi coow li jubee, gars yi bàyyi fa télé yëpp, dem ci télé Youssou Ndour di ko sànni xeer.
Waaw, léegi situation boobu mu nekkoon ba gars yi di ko protéger.
Waaw.
Su doon jamono ji, est-ce que dinañ ko protéger?
Moom laa la wax, bu doon jamono ji, dama ragal gis nga ni ñu def Pape Djibril, noonu lañ koy def. Moo tax gis nga nit, bu yenn affaires yi amee rek, bul si dem ak kii fugg, xam nga, damay porter plainte, damay kër si kër. Na analyser lan moo waral lii.
Mu def autocritique daal.
Voilà, mu xool maanaam yoonu Cambérène boobu mu jël, na ko bàyyi, xam nga, te jéem a dugg Castor.
Def raccourci.
Amaana dina yegg Liberté 2.
Def raccourci.
Def raccourci, xam nga, na xool yoon bu mu kii te di ko wax leneen si plainte boobu noonu. Gis nga plainte boobu. Am na droit pour déposer plainte. Mais na def attention de, plainte boobu mun na ko coûter très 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 cher sur sa carrière politique.
Lu tax?
Parce que supposons tey jii nii tëj bi nu mu bëree nii, Macky ku ne ŋaaf mu tëj. Xam nga, te ñi ñuy tëj ñëpp, amaana bu ñu nekkul ci opposition bi, ay activistes la ñuy doon, en tout cas ànduñu ak nguur. Tey jii nii, imaginez Pape Djibril déposer plainte, gars yi profité si dem dajale quelques nit yoo xam ne si société civile bi lañ bokk ak yooyu noonu tëj. Léegi société civile bi si boppam, organisateur, parce que bu déposer plainte rek, gars yi organisateur yi la ñuy njëkk a kii, la ñuy njëkk woo pour ñu xam affaire de témoin këti këti. Déjà Organisateur, maanaam waa société civile ñoo dara am problème ak Pape Djibril. Te société civile amaana ko mooy population bi. Léegi yow, naka la un homme politique, yow population bi nga xam ne moom moo la war a fal, nga dem porter leen plainte, du ànd ak ñoom justice? Na def attention.
Ba pare ba pare dafa Aggraver affaire bi sax, yokk ci yu ci bokkul, parce que moom tentative d'assassinat bi muy wax, am na ñu nekkoon foofu ci membre organisation bi quoi.
Plainte boobu mun na ko coûter très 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 cher.
Ak ñeneen ñoo xam ne teewee woon nañ ko, nee nañ li mu wax demeewul noonu, parce que nee na dafa gis ay nit yu yore paaka, ñu yore jaasi. Foogoo ne moom, comme yow li nga doon wax nii léegi, ne dafa jàpp ne instant bi nguur gi ñoom lu xew rek lu soxal ñi leen contre, opposition bi wala ñu nekk ci société civile bi, dañ ciy sawar.
Ah.
Léegi est-ce que du loolu moo tax mu porter plainte pour fexe gars yi profité ci am ay nit ñu jàpp quoi?
Ah, waaw, en tout cas na def attention, parce que bu fekkente ne moom opposant la rek te nee na si opposition bi la bokk, na xam ne ñi nekkoon fële tamit ci opposition bi lañ bokk. Donc na def attention. Te di wax beneen affaire, xam tey jii nii as boo bul la ne woon Guy Marius Sagna dafa rejoindre Macky, di nga am lu la bett trop.
Man du ma ko gëm.
Voilà.
Wala Ousmane Sonko, ah, wala kooku moom waxaale wu ay waxam.
Non, loolu safara ak caas la. Waxuma du ma yegg si Sonko. Non, c'est que bu ma yegg, damay wax rek Guy Marius Sagna, man maa xam ne sax ma jël exemple Guy Marius Sagna quoi. Su la ne woon dafa dem si Macky, di nga am lu la bett.
Du ma ko gëm sax.
Doo ko gëm. Mais Pape Djibril, bu la nee dafa dem si Macky tam, nga ne ah, bettu ma woon.
Kon ñu bëri perception boobu lañ am ne Macky la gën a jege.
Tam nga ne bettu ma woon. Bougane, boo xëyoon ñu ne la Bougane dafa relier Macky, looy wax?
Bettu ma woon.
Da nga naan waaw, kii xawoon naa am ay soupçon. Xam nga dafa am ay nit ñoo xamante ne maanaam ñoom xoola dañoo taxaw ne ñoom ay askan bi lañ fi nekkal. Yaa ngi comprendre? Guy Marius Sagna, lu waay di wax xam ne moom il est du côté du peuple. Abdou Karim Gueye, lu waay di wax xam ne il est du côté du peuple. Mais Pape Djibril, aujourd'hui y en a qui se posent des questions. Donc noo xoolaat taxawaayam quoi.
Na xoolaat boppam.
Na xoolaat boppam. Bu dee opposant la, gars yi booy nee neen ko tànk day banku wala mu tàllu. Wala mu tàllalu. Waaw, donc noo xool boppam quoi.
Waaw, mais nit nan la mën a ñëwee di def politique ba pare na yow faraw fenn? Nit kañ danga naan man ci opposition bi laa bokk wala nga ne ci pouvoir bi laa bokk. Ñaar yooyu moo am ne ak société civile. Ñett yooyu sax moo am: société civile, pouvoir, opposition. Mais nee na moom farul fenn quoi. Loolu lu mu mën a nekkee, cheikh bi?
Waaw, loolu laa la moo tax ma ne xam nga yooyu mooy tax nit ñi di am ay doute, ay suspicion. Xam nga na kii quoi, na xoolaat taxawaayam quoi, na xoolaat taxawaayam.
Yow xawoo ñaaw njort tamit ne kuñ yebaloon la pour mu ñëw jéem a détrôner Ousmane Sonko, am lu mu wàññi ci moom, parce que Sonko jeunesse bi dañ ko bëgg, te Pape Djibril tamit bi mu nekkee ci télévision bi di def ay analyses yu pertinentes, jeunesse bi ñoom ñoo ko bëgg, di ko partager, di ko béggee à chaque fois. Est-ce que du gars yi dañoo teg ak moom deal tamit, ne ko da ngay dem wane ne faroo ci ñun, waaye tamit faroo ci opposition bi quoi?
Alaaji As, bu dee dëgg rek ay dëgg.
Waaw.
Pape Djibril Fall, ba ko jeunesse bi yëpp doon bëgg, di ko def ay statut, xam nga ñëpp di bàyyi xel ci moom, xam nga. Instant boobu noonu, succès boobu mu amoon, xam nga lan la? Bu dee dëgg rek ay dëgg, si bayre Sonko la. Dafa am ñoo xamante ne am na moom Yàlla moo koy def. Dafa am ñoo xamante ne maanaam di pas di ànd ak Sonko sax, mais maanaam di taxaw comme taxawaayu Sonko. Bayre Sonko bi da lay yóbbaale ba nit ñi dañ lay bëgg. Waajee bari bayre. Élection maire yi passé, am na si ñoo xam ne dañ leen fal te si bayre Sonko lañ faloo. Loolu Yàlla moo koy def, nañ ko nangu. Pape Djibril, ba ko nit ñi di bëgg, si bayre Sonko la ko nit ñi bëggee woon.
Te ñi ko doon gën di partager sax waa Pastef yi.
Voilà, si bayre Sonko. Léegi nag moom ba mu demee commencé di jéem a def genre discours gaaruwaale ak yooyu noonu, bayre bee commencé dañ. Nañ ko wax, bayre boobu nag bu ko bëggaatee na taxaw fa mu taxawoon. C'est-à-dire dama ne la as bu génnee yoonu kas yoonu Cambérène bi rek, lépp baax na génn Cambérène.
Moom daal bu waree dem Liberté daal.
Na aw yoonu Biscuiterie bi.
Na jaar Biscuiterie wala mu jaar Patte d'Oie après, voilà.
Non.
Jaar Grand Yoff.
Waaw.
Romb Liberté 6 dem Liberté 5.
Na def noonu, bu awee noonu dina yegg.
Jaar ko fi jëppal.
Na génn ko de banlieue bi mu jël.
Mais kon sama waa ji, jaajëfal naa la bu baax a baax.
Waaw, Alaaji As, kon yow Jaajëf yow. Kon mooy loolu rek, di siyaar waa Sénégal yëpp. Di wax gars yi nag, ah, tëgg bool yi dégg nañ ko.
Voilà, yow jour tëggoon nga bool, est-ce que jour 31 wala discours Macky bi nga seetaan?
Non, tëgguma bool nag.
Mais seetaan nga discours bi?
Waaw, xam nga fii nu mu demee, tëgg bool bi day xaw a doy waar. Mais xam naa ne bu ma fekkoon Sénégal moom, dinaa fëkk marmitu jàmm.
Non, am na benn bu la fa fekkoon.
Boobu tëgg naa.
Boobu kañ gis naa la, c'était mixta, nga tëgg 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 ba tëgg fu dara nekkul.
Boobu tëgg naa. Bon, après tëgg bi, c'est aussi un message quoi. Parce que yaa ma laaj ndax déglu naa discours Macky bi, mais bu doon discours waat tey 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 tey, du ma ko déglu. Macky bu ñu fekkoon fii nii, fii man ak yow ñu toog, muy discours, man nii laay aw.
Ah mais yow, Macky ni muy nekkee si président ba pare discours te doo ko déglu, danga kaa war a déglu nag, mooy président de la République.
Waaw, un président de buy discours, normalement population bi ñëpp dañ ko war a déglu. Mais un président laay wax.
Macky du président.
Xam nga, pour être un président, première chose, da nga war a respecter sa askan. Parce que moom mun na am étiquette président rek, mais bañ ko doon. Respecter sa askan mooy la nga xamante ne nii mooy intérêt askan bi, nga siy dox. Institution yi, nga bàyyi leen mu nekk ay institution forte. Assemblée nationale bi, nga bàyyi ko mu indépendante. Justice pareil. Est-ce que comprendre? Mais un président buy taxaw naan yenn dossiers yi maa si teg sama kudd, kooku moom ani indépendance des pouvoirs foofu? Un président bi nga xamante ne yow da nga taxaw ne affaire troisième mandat dinañ si dégg ñëpp ba mu des man.
Maanaam di wax muy dañ daal.
Waaw, di wax muy dañ, naan man jàpp naa ne gor laa wax kër ci kër, affaire yooyu noonu waxe, di ko campagne, di ko campagne ba nit ñi falaat la, nga ñëw toog ñu ne la yow avant campagne da nga ne woon affaire troisième mandat ki doo ci wax. Est-ce que léegi la nga waxoon avant ñu lay fal, est-ce que mun nga ko waxaat? Nga ne non, du ma ko waxaat.
Ne du ma wax oui, du ma wax non.
Waaw, mooy du ma ko waxaat rek. Kooku ani respect bi foofu? Il ne nous respecte pas. Man na koo xamante ne respecté woo ma, munuloo am màkkaama ma lay respecté au retour ba di la déglu.
Kon daal yow, su ma la déggee, maanaam moom ce qu'on appelle la république moom la respecté wul quoi. République bi moom jox ko gëdd daal.
Faalewu ko, faalewul loi, faalewul droit, faalewul dara. Man nag saa waay koo xamante ni nii yow, man limite c'est que parfois xam nga am na moo yoo xamante ni doo ko bëgg wax. Mais Macky daal, ci gàttal, pour wax ji rafet, man je trouve que moom respecté wuñu. Man au retour du am màkkaama ma respecté ko.
Le respect réciproque.
Mun naa respecté nag institution bi, respecté président de la République, mais la personne de Macky, je trouve que respecté wu ma. Bu doon wax fii ba suba, nee naa la bu ñu fekkoon fii si kër gi di wax, man ma génn kër gi abal ko.
Te moom sax moo gën a war a mën a joxe le bon exemple ci wàllu respecté nit ñi quoi, ci wàllu respecté nit ñi muy jiite ak institution yi.
Du ma ko respecté Donc du ma ko déglu. Man maa ko dul déglu, te déglu ko mooy déglu bi daaw ak bu daaw géej ak bu da xam nga même.
Ak bu 2012 ba.
Amul kii, boo tegoon même discours yi, nga dindi date yi, teg discours bi mu wax bi, nga tegaat ma ne la as rangé ma ban mooy si bu 2012 ak bu 2022 kii doo xam, xanaa nga xool si yére yi.
Ci ay promesse lay nekk ak ay tabax naa tali bi ak tabax naa pont bi.
Ah daal waxuma gi sax bu nga ko bañ a andi quoi, day yàq soirée.
Moom pour moom réew moom maanaam ay tali rek la quoi, maanaam li nga xam ne mooy sookulu réew, li war a téye réew mi dëgg dëgg dëgg, moom daal yoonam nekku ci quoi. Moom daal na ñëw di leurrer Sénégalais yi rek, tabax ay tali, ay pont, inauguré affaire yooyu quoi.
Lan la changé si la vie?
Loolu lay naxee Sénégalais yi.
Lan la changé si la vie quotidienne de la population? Rien du tout.
Lu dul ay surfacturation rek.
Dëkk baa ngi continuer di gën a metti.
Ay surfacturation.
En plus loolu bu fekkente ne loo tabax def si surfacturation. Ba ci xoolal xool moom rapport Cour des comptes moom, xam naa dañ vidéo bi dafa nar a gudd. Bàyyi ñu bàyyi ko noonu ba beneen yoon.
Non, mën nga ci wax tuuti rek.
Non, bàyyi ko rek parce que xam nga.
Day gudd. Waaw, kon nañ ko programme beneen yoon.
day guddal vidéo bi te commencé na guddi.
Waaw, jaajëf Moussa.
Waaw, Alaaji Yaas.
Merci.
Maa ngi siyaar ñëpp.
Ok.
Ah, ma rappelé maire bi parce que xam nga. Mu ngi doon woote quoi, ndeysaan.
Jaajëf waay.
Ok, jaajëf Alaaji Yaas.